Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nahmadullah wa nashkuru. Tey démb jàng nañ yi nga xamee ni day tax soo ko dogee day tax nga fayaat benn fan, benn fan ngay fayaat. Tey nag dañuy jàng boo xam ni soo ko defee dangay fan fay benn fan ba noppi li nga xam ni mooy tegu sa kaw mooy or ñaari weer yu tegaloo, wala nga leer nga leer 60 miskin, wala nga goreel jaam. Jaam nag amul gànjaay, xam nag feneen fu mu am jaam bi tax ñuy wax. Kon jaam bu ñuy goreel fii amu fi. Kon ñaara fi des, muy leer 60 miskin wala or ñaari weer yu tegaloo. Leer 60 miskin bi nag moo tane, moo gën. Nan nga leen di leeyale? Mooy waxtu boo xam ne suur nga rek, nga sóoraale ci libaru la ngay togg, maanaam soo paree yàkkal ko, jox ko koo xam ne miskin moo mu lekk, mu koy reere, wala mu koy añee, wala mu koy reere ba mu mat ba waaw 60 miskin. Waaw, nga xam ne bis bu nekk di nga leen 60 miskin mu ngay leel, nga sa 60 miskin nga fexe jox leen añ, wala jox leen reer, wala jox leen ndékki. Waaw, ba muy 60. Waaw, wala bokk nga or ñaari weer yu tegaloo. Yooyu nga xam ne moo tax ñu teg la yooyu, bi ci njëkk mooy nga ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor te yaa ko tey te amoo ngànt. Soo ñëwee nga xam ni moo tax duñ bugg ngay fa foog sa soxna ci bëccëgu weeru koor, ndax nit ñëpp amuñ. Su ko defee yow soo fa moom ba tëdd ak moom, ñett yi benn di nga ci def benn, di nga goreel jaam, wala nga or ñaari weer yu tegaloo, wala nga leel 60 miskin. Kon kenn amul droit tëdd ak sa soxna ci weeru koor te fekk boobu yaa ngi or. Ñaareel bi mooy génne ndox muñ tuddee maniyu ak ndox muñ tuddee masyu. Nga xam ni doomu aadama bi dafa nekk ku sàggan, daal di jàkkaarloog benn jigéen di ko xool, xool boo xam ne xoolu bànneexu la wala xoolu nobel la, ba far yëg ni liñ tuddee maniyu wala liñ tuddee masyu génn na ci moom te fekk mi ngi ci bëccëgu weeru koor. Kooku dina fay bis ba, waaye dina leel 60 miskin, wala mu or ñaari weer, wala mu goreel jaam, ndax sàggante boobu bëgguñ ko gis ci moom. Loolu la. Bu ñetteel bi moo di lekk wala naan wala fexe ba am lu egg ci sa put wala sa mbàq. Nga soo lekkee mooy xam nañ luy lekk, soo naanee xam nañ luy naan, wala boog nga am loo xam ne yaa ngi ko awale ci sa gémmiñ mu aw ci sa put mu egg ci sa mbàq. Loolu su fekkee yaa ngi ko def ci weeru koor te yaa ko tey, ñett yooyu benn dina ci tegu. Bi ko ñeenteel mooy nga xëy ni man daal tey ji moom génn naa ci koor gi, ooratuma. Kooku soo ko xasee wax, donte danga ne waaye génn naa ci, ooraat naa sax, koor googu moom danga koy fay te dina loolu dina tegu. Waaw, amoo droit mukk xëy suba teel naan maa ooroon ooratuma. Soo ko defee loolu daanaka murtat la. Loolu la. Su ko defee bis boobu moom yàqu na moom, te dañ lay ci kafaara. Waaw, mooy al isbaax bi niyatil fitre, mooy daal di xëy fas yéenee dog ni tey daal man duma oor te benn ngànt taxul. Kooku donte yéene waat na oor it continuer na, xam ni kooram googu dina ko fay te dinañ teg ci moom kafaara. Bi ko juróomeel mooy tey dog. Yiy dog loo bëri na, dog teg def loo xam ni dog nga ci koor. Kon yooyu mooy yi nga xam ni benn bu la ci dal da ngay fay bis ba, waaye di nga fay ñaari weer yu tegaloo wala nga leel 60 miskin. Soo defee kon kafaara, maa ngi wax rek baatu kafaara. Kafaara baatu arab la, mooy ko. Su ko defee kafaara mooy nga leel 60 miskin te mooy moo gën, wala nga or ñaari weer yu tegaloo, wala nga goreel jaam. Loolu moom mooy kafaara. Su ko defee yéen wax ni yooyu la. Kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu tey, ngeen jéggal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.